Wa salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh naa ñu ngi lay nuyu, sa nijaay sëñ Lamine Sall. Waaw, maa ngi demoon ngir sànq ma fekk sa yenn appel, réseau bi moo dawoon. Waaw, mais bi ma ñëwee tim, maanaam am naa tuuti mbett, parce que dafa am benn audio boobu yónnee woon biig. Audio boobu dama ko accepté, mais warul woon a nekk audio sama diggante ak yow, parce que kàddu ya nga ca wax amul sa benn nijaay boo xam ni ñeme nga ko wax loolu. Maanaam langage boobu ñeme woo ko wax sa benn nijaay. Waaye nag man maa bëgg di accepter yooyu ci yéen. Man yàgg ngaa wax ay wax yu mel noonu, mais dama koy accepter parce que li ma bëgg mooy yéen ñi nga xam ne fekkewu leen seen maam Abbas, fokk ñu am yu ñu leen jëlaleel, nangul leen ko, accepter ko ngir mën a jot ca la ngeen fekkewul ci seen maam Abbas. Loolu képp lañ ci jublu. Biig yónnee nga ma benn audio, maanaam na nga waxee da nga ma doon yedd daanaka, te am na yeneen wax yu ko jiitu yu mel noonu, muy dellu ca audio boobu nga xam ni defoon naa ko ci si diggante sa maam Abbas ak sëñ Babacar Sy. Ca li ko waraloon mooy ay wax yu ngeen waxoon yoo xam ni dafa naroon a yàq taarix, yàq waxu sëñ Abbas. Muy li ngeen waxoon ni sëñ Abbas baayam Mayoro Sall moo ko may werd, muy njuumte lu rëy loo xam ni bu ngeen ko fi bàyyee ëllëg si biir Tiwaawan daañ yey, parce que daañ dem ba gis mbindum sëñ Abbas fu mu bind ni sëñ Babacar Sy moo ma may werd, ñu ni lii kat doomu sëñ Abbas ya fi nekkoon ndekete dañ ko doon nëbb, mbind maa ngi nii, parce que mbind day des. Ma tontu la, maanaam wan la ni kontaan naa ci ni nga waxee, kontaan naa ci, mais ndekete audio boobu yemale woo ko sama digg ak yow, da nga koo partagé, maanaam am na ñoo ko jox ba mu agsiwaat ci man, parce que réseaux sociaux yi day tasaaroo, am na ñoo ko jox ba mu agsiwaat ci man, ca ñooñaat ña ngi koy jàllale. Léegi nag bu boobaa man fokk dinaa leeral loo xam ne si incha allahu guddi cheikh gi dinaa leeral diggante sëñ Babacar Sy ak sëñ Abbas. Lii may wax ak yow nii dinaa ko yónnee Tiwaawan pour ñu xam ne ñun dégagé nañ suñu responsabilité. Yow da ngaa waxoon ni sama Mayoro Sall moo may werd sama Abbas, ku la ko wax dafa juum, dafa juum ak wane ab racisme. Ñi lay nettali dañoo juum njuumte lu rëy. Ba pare tim li leen dal mooy li Alquran wax ni wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Ñoom dañu ni comme Tiwaawan nanguwuñu ni Alaaji Amadou Wade moo may werd Sëriñ Babacar Sy, comme Tiwaawan nanguwuñ ko rek, ñun waa kër Sëriñ Abbas waruñoo nangu ni Sëriñ Babacar Sy moo may werd Sëriñ Abbas. Wala boog fu ñu tuddee ni Sëriñ Babacar Sy moo may werd Sëriñ Abbas, ca wet ga nañ ni Alaaji Amadou Wade moo may werd Sëriñ Babacar Sy. Mais lu waral boobu dendale? Tey jii ñun Tiwaawan, bu ñu nee waa Tiwaawan yéen kat sëñ Babacar Sy Alaaji Amadou Wade moo ko may werd, buñ ñu laajee firnde lan la ñuy teg ci seen loxo? Firnde man de awma ko, man awma firnde, xanaa dégg naa, awma benn firnde, gëm naa ko nag, mais awma firnde, benn firnde bu ma mën a teg ci loxol Tiwaawan. Tiwaawan nag bu ngeen leen nee Sëriñ Babacar Sy mayul werd Sëriñ Abbas, ñoom dañ leen di gaaw a yey, parce que dañuy indi mbindum Sëriñ Abbas. Sëriñ Abbas moo bind ni salilul waliyil murtada alxaaji malikin xalifatuhu ruuxu diyaani Abu Bakri ataana bihi ala aljawahiri mansiban wa ala wa agla bilyawaaqiiti walshadri ataanaahu bitashhiili jaazahu rabbuna an ilwalidi alhaadi ila rushdi walxayri. Sëñ Abbas seen maam de moo wax, moo ni doomu waliyu bu mag ba, doomu Seydi Haaji Malik ba, ñi di ko wax ñi muy di xalifaam ba, Di ruu diine ji, ñi di ko wax Aboubacry, kooki moo ma jox werdu salaatul faatixi, moo ma ko jox, jële ko ci baayam, baayam jële ko ci nijaayam. Sa maam Serigne Abbas moo wax ni Serigne Babacar Sy mooy cheikhi murabbi mazkai wa wasilati man qad nafa an diinina al albasa. Waaw, lii bu ñu ko weddee ëllëg si biir waa Tiwaawan teg ci seen te bay bi xasida bi Tiwaawan gépp mokkal nañ ko. Bu ngeen leen nee Serigne Babacar Sy mayul werd Serigne Abbas, ñu ne ah, Serigne Abbas di moo ko wax, moo ne atuufun nasuuxun baasitul kaffi billuha samuuxun adulun naasikun waasiu sadri. Nee na Sëñ Babacar Sy salilul waliyil murtada alxaaji malikin xalifatuhu ruuxu diyaani Aboubacry. Mais bu fekkente ni dafa am ñu la wax ni la sa maam Abbas baayam Alaaji May sëñ Mayoro Sall moo ko may werd, kala ko wax dafa juum te xamul lu xew. Sëñ Abbas, sa maam sëñ Abbas bi baayam di génn àddina, 14 atam matul, 13 at ak lu tegu la, jëlagul werd booba. Te sa maam moo wax, ma dégg, waxuma bind de, moo wax sama nopp bii, moo ma nettali ni Tiwaawan kenn du sama sëriñ kenn des. Bi ma koy nettali sax dafa ma ni sa papa Lamine Wade bam dafa jógee Màkka ni ma man de sëriñ bi dem naa Màkka ba ñëw julliwu ma fa mbooloo. Sëñ Abbas nee na ma ne ko lu tax? Mu ni ma ñooñu dañoo contre Cheikh Tidiane. Mu sëñ Abbas nee na ma ni ko déedéet, ñoom benn waay bu nekk soowu jant di bokkaale loo nit ñi yàlla, kooku dañ bañ. Mu ni ko man Tiwaawan liñ ma meree woon mooy damaa waxoon ca Ndar ni Tiwaawan kenn du sama sëriñ kenn des, ndax Alaaji Mansour bu Sidi Xaaji Malick moom ma jëkk defaral ijaaza, Sëriñ Babacar Sy moo may werd, Alaaji Abdou Aziz Sy moo ma jëkk a defaral itlaaq. Kon Tiwaawan kenn du sama sëriñ kenn des. Sëriñ Abbas ni waaye bañ koy nett ci Tiwaawan dañ ni Abbas nee na Tiwaawan kenn du ci sëriñam. Mais baat boobu ñuy neex Abbas Tiwaawan kenn du ci sëriñam, sëriñ Abbas daf cee mer ni man waxuma loolu, dama ni Tiwaawan kenn du sama sëriñ kenn des. Xam nga seexanaa ku la tooñ sa maam, loolu bu fekkee ni daf la metti metti say nijaay yi nga xam ne ñoo lay nettali seen bàyyi leen tooñ. Sëriñ Abbas moo wax ni moom de moo wax nee na sëriñ Sidi Hadj Malick koo fi doy na ci moom ndam, koo fi gis muy xeeñ ci sunna ci moom la bàyyi koo. Te yow d'accord nga ni sa maam Abbas mi ngi xeeñ ci sunna, moom nee na képp ku fi xeeñ ci sunna di moom di keneen ci Sidi Hadj Malick la bàyyi ko. Moo wax ni Sidi Hadj Malick mooy rawtu, maanaam ku bëgg a raw ci moom ngay jaar. Sa maam moo la tooñ yow Cheikhana, moo ni Sidi Hadj Malick mooy cheikhu suyuuxi, sëriñub gaañi fi raw, moo siiwe topp sunna, mooy ka góor ña naw. Sa maam sëñ Abbas moo ni Sidi Hadji Malick moo di kaleeral kenn du weddi, kenn du weddi. Xanaa yéen yéen a bëgg a weddi. Moo di kaleeral kenn du weddi Sénégal, feesal ko ak xam-xam yu mat ak i rijaal. Sa maam moo ni Sidi Hadji Malick gox boo fi dem ci Sénégal daa gis fa gaayam ya ñoo taxaw ci diine raw fa. Boo ko naree jaawale sax mu ni kooku mooy doom maam Ousmane ji siiw ja Maliku man xajja fa wépp yow indaali ko. Ci li Tiwaawan war nañ leen ko seetaloo. Audio bi lii ma lay yónnee nii dama la koy yónnee, mais Fata Sarr dana ci jot, Tiwaawan dana ci jot, pour ñu xamal leen ni ñun dégagé nañ suñu responsabilité. Ñun amuñu benn firnde ni bu ñu leen mën a teg ci seen loxo yéen waa Tiwaawan ni Alaaji Amadou Wade moo may werd Serigne Babacar Sy. Amuñu firnde bu ñu teg ci seen loxo muy am mbind, waaye nag ñemewuñoo wax ni Serigne Abbas Serigne Babacar Sy mayu ko werd, parce que Serigne Abbas moo bindal boppam ni ataana bihi ala aljawahiri mansiban wa ala wa agla bil yawaqiiti wa shadri. Kooku ñun mënuñu ko weddi, dañuy dégager suñu responsabilité. Te bu ñu demee ca guddi Cheikh ga, dina bu fa taalibe Tijaan yépp dajee dinaa leen ko yóbbante.
Ni ku dem na yóbbu ni Serigne Abbas moo bind lii, taril leen xasida bi, moo bind ni Serigne Babacar Sy moo ko may werd. Nee na benn bis moo ma nettali ci saal bi, maa ngi toog, mu ni dafa tëdd ba guddi mu gént ñi di ko tappal garat. Ba mu xëyee, Alaaji Abdou Aziz Sy indil ko ijaazatul itlaaq. Nee na Alaaji Mansour Sy bu Sidi Hadji Malick moo ko jëkk a defaral ijaaza. Moo nettali ni Serigne Babacar Sy moo ko may werd, làmmiñam ak sama nopp ci. Te ku indi woon, ku ma indil sawara, ma waatal la ni Serigne Abbas moo wax ma dégg. Te it mbind maa ngi nii. Mais lu tax fu ñu waxee ni sëñ Babacar Sy moo may werd sëñ Abbas, aussitôt rek dañoo war a wax ni Alaaji Amadou Wade moo may werd sëñ Babacar Sy, te laaju ñu ko? Ñun bu ñuy nettali mbiru sëñ Abbas, dañ naan sëñ Babacar Sy moo ko dugal ci tariqa Cheikhna Ahmed Tidiane ba mu am ca lam cay am nag. Mais nag bu ñu toogee ay xale, maanaam yéen ay xale ngeen, ba ngeen juddoo yàggul, seen nijaay yeleen di nettali, xamuñu ci dara. Parce que bu fekkente ni dafa am ñu lay nettali naan la Maam Mayoro Sall moo may wedd sëñ Abbas, njuumte loolu dafa ruslu sax. Maanaam kooku li koy wedd dafay yomb. Léegi nan ngay waxee loolu sëñ Abbas bind wax? Parce que man ñoom lu gàtt gàtt gënuma leen a, waruma leen a gën a fekkee sëñ Abbas, te man loolu fàttewuma ko. Sëñ Abbas di wax may dégg mu ne sëñ Babacar Sy moo may werd, yow nga taxaw yónnee ma audio wax ni loolu amul, kenn bindu ko fenn, amul firnde, te man ma am firnde bi. Yow nga wax loolu, ma accepté wax ji ni la duma ni la mukk wax nga lu waxuwul, te Cheikhna wax nga lu waxuwul. Mais loolu au lieu que mu yam suñu diggante, mi nga dem tasaare audio bi ba ma jotaat ci. Kon ña nga tasaare ci ñoom audio bi, loo ci jublu? Man comprendre ma. Ña nga tasaare ci ñoom audio bi, li nga jublu ci loolu. Te sa maam moo wax de, nee na Serigne Babacar Sy mooy cheikhi, murabbi, mazkai, wasilati, man qad nafa an diininal albasa. Tiwaawan ñun dañ audio bi moom dinaa ko jox Fata Sarr mu tasaare ko ni mu def audio yii ngeen jot ci seen Facebook yi. Tiwaawan gépp xam ni ñun kër sëñ doomi sëñ Abbas. Dégagé naa sama responsabilité, man Mouhamadou Lamine Sall, dégagé naa sama responsabilité ni man maa dégg. Yàlla moo ni wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu. Yàlla nee na bu leen nëbb seede. Man maa fekke seede. Dinaa wax Fata Sarr, wax Tiwaawan ni leen bu ngeen neetee Sëriñ Abbas, sëñ Babacar Sy moo ko may werd, bu ko waa kër sëñ Abbas weddee, woo leen ma, man maa dégg, mbind maa ngi nii. Waaw, kon Cheikhna, xaw ma loo jublu ci nga wax ma ab audio, ma acceptel la ko pour bëgg laa gën a gindi, bëgg laa gën a xamal loo xamuloon, bëgg laa gën a teg ci yoon. Mais bu ñu seet ma, mais xale yi yéen, niñ leen bëgg a teetee pour ba ngeen xam seen maam, may leen ñu bunt bi. Te pourtant lay seen nijaay yi nga ragal a wax nañ def bañ ragal leen, man dàquñu ma ko. Bu ma neexee man, bu ma neexee doo wax ak man. Bu ma neexee man, maanaam sa sañ suñu wax dañ koy gàttal. Man maa accepté ubbeeku pour rek nax-naxal leen, parce que ay xale ngeen, fekkewu leen seen maam Abbas, te li ñu xam ci seen maam Abbas te xamu leen ko, dañ leen ko war a wax ngeen xam ko. Mais man mën naa def na ñëpp, bu ma neexee kenn du wax ak man, bu ma neexee kenn du wax ak man. Mais nag dañuy ubbeeku di wax ak yéen, di leen acceptel wax yi ñu leen acceptel, ngeen jël ko di ko tasaare feneen ci ñoo xam ne si ñooñu ñemewuñ ñoo wax loolu. Bu ko defee ngeen xamal leen, ngeen di leen xamal ni nijaay Lamine kat ñemewu leen ko, waaye man ñeme naa ko. Te li nga ma wax ci audio bi yow Cheikhna, ñemewoo ko wax sa benn nijaay, benn amul sa benn nijaay bokk ñu yor. Man nag maa maye loolu, waaye ni ñëpp yi def nag ba ñu ragal leen, kenn dàquma ko. Waaw, ni ñuy def ba kenn bañ ragal leen, kenn du leen ñemee tudd, loolu kenn dàquma ko, parce que loolu dafa yomb. Léegi nag maa ngi lay xamal audio bii dinaa ko jox Fata Sarr pour dégager sama responsabilité.
Pour dégager sama responsabilité ni ko na ma xamalal Tiwaawan ni ëllëg si biir bu njabootu sëñ Abbas di weddi naan sëñ Babacar Sy mayul werd sëñ Abbas, nga xamal leen ni sëñ Lamine Mouhamad Lamine Sall moom nee na kaccet ma ko ci loolu, parce que moom dégg na sëñ Abbas wax ni sëñ Babacar Sy moo may werd. Alaaji Abdou moo ma jëkk a defal itlaq, Alaaji Mansour Sidi Hadj Malick moo ma jëkk a defal ijaaza, te bind na ko, mbind maa ngi nii. Waaw, loolu moom na leer. Tey bu ma toogee ci guddi Cheikh ga, bu taalibi Tijaan yëpp dajee, dinaa leen ko yóbbante, ñu yóbbaale ko. Bu may conférence, xanaa ma bañ a conférence, mais man micro bi bu ma ko yoree ca Dakar muy guddi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, dinaa fa wax lii. Abdou Fatah Sarr dinaa ko jottali lii. Ku may waxal ci Tiwaawan dinaa la wax lii. Waaw, léegi nag sa audio boobu ngay tasaare nag, fu sa audio boobu dem rek, sama audio bi dana fa dem wala mu raw ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.